Sëriñ Abdoulaye Niane, sëñ Abdoulaye Niane, macha Allah, borom ñaan gi, macha Allah, xam-xamam ñu rafetlu ko lool fii ak bitim réew. Maanaam ñu gëj koo gis nag lool lool ci internet bi tamit, tey mu yombal ñu ko lool. Sëriñ Abdoulaye Niane, bismillah, ñu ngi lay nuyu, nga nuyu tamit mbokk internet yi nga xam ne saa su ne ñoo ñuy gunge di ànd ak ñoom saa su ne. Bismillah, Sëriñ Abdoulaye Niane.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wal asri, innal insana lafi xusri, illa lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di nuyu mbooleem kuy bàyyi xel suñu vidéo yi rek, di leen siyaara bu baax, di siyaara ñi nga àndal, di leen nuyu bu baax, di la delloo kàddu gi.
Sëriñ Abdoulaye Niane, gis la jafe lool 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 lool. Loolu tamit xaw na ñoo sonal. Ndaxte mbokk internet yu bëri dañ naan Sëriñ Abdoulaye Niane day xaw a jafe. Léeg-léeg tamit jafe-jafe boobu la ko lu koy waral, Sëriñ Abdoulaye Niane?
Waaw, xam nga liggéey bi moom léegi-léegi mooy xat noonu, moo tax daanaka ñaar bu ngeen ñu woowee pour bëgg koo def, ñu ne leen bàyyi leen ba benn jamono. Moo tax léeg-léegi daanaka day xaw a jafe daal pour ñu mën di ko def chaque jour daal. Waaye incha Allah rabbi moom jamono ji moom Yàlla dimbali ñu, xaw nañu feex tuuti daal.
Macha Allah, macha Allah. Sëriñ Abdoulaye Niane, nit ki nga xam ne dafa am jafe-jafe, maanaam lu mu téye ci loxoom du toog ci loxoom. Kooku, sëñ Abdoulaye Niane, lan mooy solution bi tey?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Bu fekkee ne Yàlla dafa dogal sa loxo dafa bënn, loolu la ñuy wax loxo bënn, maanaam da nga am xaalis waaye du toog, wala maanaam pour nga dajale alal dalaa jafe. Waaw, kooku am na fu nga ko jaar ci Alxuraan. Waaw, wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayhaa wa tarakuuka qaa'iman ba noonu ba aaya bi jeex, ñu am ñu ko booleel. Boo xëyee nga di ko laal, su ko defee incha Allah moom Yàlla dina dimbali, da nga am teraanga te lépp loo am na toog, maanaam da nga mën a dajale xaalis daal.
Maanaam wërsëg.
Waaw, wërsëg, waaw. Am na ñoo xam ne nag moom, na ma Yàlla baal, jégal ma ci kàddu gi, dañuy këpp seen wërsëg. Waaw.
Lu waral loolu?
Waaw, xam nga bu fekkee maanaam tey da nga nekk ni ko xam ne da nga nit ñi dañ laa bëgg, sopp la, am ñoo xam ne jubluwuñ la. Mën nga dem ci sëriñ, jox fa sa tur, na Yàlla baal, jégal ma ci kàddu gi, ñu may déglu, jël xob paftan am nañu ki def, daal koy dugal sa tur ci biir, daal koy këpp. Ba tey foo nekk lu mu sori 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 sori, lépp loo am day dem ba pare, ay problème ci ngay dëkk. Waaw, loolu la ñuy wax maanaam këpp wërsëg. Waaye fekk incha Allah bi nit ki woo nañu ba nga xool ko ba xam ne dañu këpp wërsëgam, mën nañ koo dindi. Waaw, dañ koy dindi ci loolu benn problème, incha Allah rabbi.
Ah, man am na ci ku ma dem yàggul noonu, mais dana ma léeg-léeg ñàkk wërsëg googu li koy waral lu bëri tamit dina bokk ñàkk teral say waajur. Est-ce que sëñ Abdoulaye loolu tamit yaa ngi ci?
Waaw, waajur moom dañ ko war a teral. Waaw, waajur moom bu fekkee mu ngi dund, lépp loo man ci dabu ngërëm da nga ko war a def. Ndax jamono yoon sa salaam am na ci koo xam ne yoon sa salaam dafa Sidna Omar ak Sidna Abubakar la wax ne leen bu koo gis bu ko lu mu ko ñaan, bu ko ñaan la Yàlla, bu ñaan Yàlla na ko def. Ndax boobu jamono fekk na yoon sa, mais booba topp ay waajur moo tax ñëw gis yonent bi. Moo tax képp koo xam ne am nga ñaar waajur ñuy dund moom war ngaa def si kem kattan di leen taxaw ci lépp loo mën, ndax bokkoon na ci li yombal mbir.
Dëgg la. Nit ki nga xam ne tamit moom maanaam dafa bëri ay jafe-jafe. Maanaam moo xam bërëb ba muy liggéeyee, moo xam fa mu nekk, moo xam ki nga xam ne tamit tukki, am ay jafe-jafe yooyu, kooku loo koy digal?
Waaw, bu fekkee da nga nekk ci réew nga bëgg a tukki dem bitim réew, kooku boo ñëwee am na fu ñuy jaar ci Alxuraan foo xam ne ci lañ koy liggéey. Bu ñu ko ci liggéey dañuy jël tur dëkk ba nga bëgg a dem defaal ko ci biir. Bu fekkee da ngaa nekk bitim réew bëgg a jàll beneen dëkk, dañuy liggéey tur dëkk boobu boole ko li lay liggéeyal, jaxase ko, nga wut kayitu xaalis, ñu nga bind ci tur président ba, bind ci sa tur ba pare nga lakk ba mu nekk dóom, ñu bool saafara si ñu lay yónnee, nga yor suñu soos boole ko saafara si, boo xëyee di ko sangoo, di ko diwoo. Boo tukkee da nga am xaalis, bu fekkee da nga ko dina baax. Waaw, parce que moom loolu tamit dafay jàppandal ci man koo xam ne wërsëgam dafa tëju. Waaw, loolu lépp ci wàllu wërsëg ci lay dox.
Ki nga xam ne dafa am jafe-jafe ci place ba nga xam ne moom la nekk, kooku sëñ Malick Sock, sëñ Malick, sëñ Abdoulaye, kooku lu ñu koy digal?
Waaw, bu fekkee naa ne ci place dafa fa liggéey, am ñoo xam ne dañ lay xeex, ndax léegi nit léeg nga nekk fenn dafa liggéey, am ñoo xam ne dañ la jublu. Gis nga loolu naa ko benn secret ci jaan. Gis nga jaan, der bi bu liggéeyee li ñu liggéey ba pare, deru jaan lañ koy owee. Gis nga loolu tey jii bu la ko liggéeyee ba owal la ko ba pare, bërëb boo nekk te ñu la bëggul, La gis rek fitim daan rëf. Ku la gis day tiit. Maanaam ku ñu la bëggul, ku la gis jàkk rek day tiit. Kooku jaan lañ ko liggéey. Jaan tamit, bu fekkee jigéen joo xam ne Yàlla dogal day yaa ngi tollu diggante, maanaam Yàlla def loo wan rek mu yàqu. Kooku bu la liggéey na liggéey pare, der jaan lañ koy ëwee. Moo tax jaan daanaka bari na ay njëriñ yoo xam ne moo tax dama ko expliqué moom daanaka da nga naa ma sëñ bi day Jaan moom, waaw, jaan moom moo béy ñooyam.
Macha Allah.
Béy bu tollee ci tëbu te gisut béy bu góor bu ko tëbu, day reçu miir bi rek, jékki-jékki wan na lor. Béy moom dafa xaw a laal ci mbirum jinne moom béy. Moom, mais moom tamit karaw gi, bu fekkee da nga dafa am koo xam ne da ngeen a bëggante, karaw gi lay jël, am lu liggéey def ko ci biir, lem ko jox la nga takk ko. Bu fekkee dafa am nga bëggante koo xam ne du musulman wala muy musulman, Yàlla daan la ko wommatal ba mu ñëw ci yow, te lépp loo bëgg dala koy defal. Waaw, loolu lépp tamit dañ ciy yëngu ci loo xam ne ci kawar bi lañ koy jaar ak ay xaatim yu ñu boole ko moom.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Serigne Abdoulaye Niane, ci xam-xam bi ak rafetlu nañ ko fii ak bitim réew tamit, macha Allah. Di fàttaliku mbokku internet yi, Serigne Abdoulaye képp Niane, képp ku ko soxla mun nga ko woo ci 77 460 70 89. Serigne Abdoulaye Niane, ba léegi dañuy xuus, maanaam wàllum seet na xam sëñ Abdoulaye tamit, loolu tamit am na lu ñu ma ci wax, macha Allah tamit.
Waaw.
Macha Allah, tabarkàlla, Yàlla may na la ci loolu tamit.
Seet moom dama koy maye. Dina am seet boo xam ne dinaa ko maye pour ñu may seetaan. Yenn sëriñ si nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ak nit ñi nga xam ne Yàlla may na leen ñu xam dara ci mbirum alquran. Gis nga boo jàppee kuréel gi nii. Gis nga diggante bii nii, baat bi gën a gudd, gën a gudd, gën a gudd ci alquran, muy la yastaxlifannahum. Moom ngay wax juróom-ñaari yoon. Waaye la ko yit noonu da ngay wax astaxfirullah 100 yoon, jël ci yonent bi juróom-ñaari yoon. Baatu bi la yastaxlifannahum moom lañu seet ci seet bi. Moom maanaam lii ma seet, maanaam pour maanaam ngay dugg ci dara ne mu fi duggee, est-ce que naa ci am ndam? Wala nga ne ndaw si bëgg, est-ce que bu ma ko takkee dina baax? Wala nga ne tukki bi may def, est-ce que baax na ci? Wala nga ne voyage ba bëgg a dem, est-ce que baax na ci man? Da nga jël kursi yi nga wax la ya asta ah li fa na mu am. Léegi boo ko ñëwee par benn benn ba mu def nii, da ngay tul ci kursi nga teg. Léegi baaraam bi moom doo ko bàyyi. Julli ci yonent bi, astaxfirullah 100 yoon. Nga ne li may laaj, bu fekkee ne baax na, Yàlla maa lay laaj, maa lay ñaan nga wax ma. Bu fekkee baax na, wax ma. Léegi nag bu fekkee ne boo tuulee pare, da nga jàpp benn per fii. Da nga jàpp benn per nii, léegi fa jàpp fii la, xam nga nga def ne la ya as ta ah li. Bu yemee ci masque yàpp, da nga dem ci jàmm, da nga ñibbi si jàmm, tey la nga ko wut, da nga ko am. Bu yemee ci masque ak lonk, da nga dem, waaye mbirum pour mu sotti dina jafe, day bari ay gàllankoor daal yu ci am. Bu yemee ci masque ak néeg moom jërul dem.
Mais na xam boobaa amul su bu naree am ay jafe-jafe, na xam yow sëñ Abdoulaye doo ko jox ay ñaan.
Waaw, bu fekkee ne maanaam moom xool na ko, mu gis ne maanaam dina dëgër, ñun mën nañ ko xool ci beneen xool, parce que xool bu nekk dafa maanaam seet bu nekk dafa am côté boo xam ne ci la gën a jublu. Waaw, seet bu nekk dafa am côté boo xam ne ci la gën a jublu. Léegi seet bi moom ci li mu gën a jublu mooy ndax dem bi dina baax, ndax du baax, ndax ma demee la may wut naa ko wut, naa ko wala lu ma ko am. Bu fekkee ne xool nga ko mu ne la ngay wut doo ko am, buñ la ko xoolalee ci seet bi, beneen seet bi dafa lay wax ay sarax. Waaw, waaye seet bi moom du waxee sarax, moom dafa ne la baax na wala baaxul rek. Léegi nag beneen seet bi moom bu ñu ci xoolee dañuy gis sarax yi, dinaa la saraxe nangam, saraxe nangam, nga saraxe ko.
Ñoom ñaari seet yi lan moo leen wutale? Ñoom mooy bi nga xam ne da nga koy def ci sarax ak bii nii, lan moo leen wutale?
Bokkuñu, parce que bii par araf la. Bii par araf la. Bu fekkee bee nag yaa lin si wa ginnaaw du hum Souleymane bun Daawuda, moom aw juróom nga jël wax ko, tufli ko juróom bi ginne yi yonent Yàlla Daawuda, mu ñëw nga laaj ko li nga bëgg xam ak nit ki yoonam wi dëgër na, yan sarax la war a def. Bu ko defee mu ne ko na génn saraxu nangam na nangam na, bu soo defee Yàlla mën na ci def ndam. Am na benn boo xam te moom seetu ndox la, moom lañuy wax asaa naa ko, juma naa ko, tàkko naa ko.
Moo tax nga toog ci kaas ndox, rawaan mi ñëw, nga laaj li nga bëgg xam nit ki. Am na itam seetu xottu gerte boobu, seetu rawaan la.
Gaa yi de, gaa yaa ngi bind de.
Waaw, man xam-xam soxla ma, damay maye. Waaw, parce que xam-xam moom boo ko joxoon nit tamit, da nga faatu rek jox ko suuf si.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñi ci yor wér ñu koy joxe, ñu di ci jariñu. Waaw, wàññiwul dara.
Kon Awa Ndaw bindal.